Cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañu koy doore rëkkale bi nga xamante ne rek daal dinañ leen koy def ci parrainage. Kii di Aminata Touré, njiital président Mimi 2024, docteur Abdourahmane Diouf, président bu coalition Abdourahmane 2024 ak coalition ki nga xamante ne rek moom mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany. Moom nag ñi ki démb rek daal dinañ amal nag ab conférence de presse. Jamono ji nag ña ngay interpellé bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal ci anam bi nga xamante ne rek moom la Conseil constitutionnel doxalee ci wàllum parrainage bi. Moom Mimi Touré nag la mu daal di xam ne mbir mu nu mel daal manipulation képp rek moom moo ci nekk, ndax nag seen jàkkaarloo bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ak nguur gi, ñoom ci seen jëmmi bopp nag ñoom ñoo tax rek ñu daal di leen génne ci yooyu leen léegi si jongante présidentielle yi nga xamante ne dëtmal nañ ko ci atum 2024 bi le. Kii di docteur Abdourahmane Diouf nag mel ni ku koy feelu rek ci mbir mu nu mel nag, ña ngay invité bu baax moom ak Bougane Gueye Dany ak kii di soxna Aminata Touré ñu daal di booloo rek doon say fas yéene jàmmarloo nag ak nguur Macky Sall. Moom jiital Gëm sa bopp bi la nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag tey ji pare nañ rek pour nag def benn say xeex fi li nga xamante moom mooy coowal troisième mandat. Mbir mu nu mel nag ne nañ dinañu déposé ab recours ca kanamu Conseil constitutionnel ba noppi rek dañ ko daal di xam ne ak suñu nattangooy i rajo. Kii di Bougane Gueye Dany nag ne na doggali Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne rek moom lañ namoon a def nag ba tey rek dinañu ko def, ndax jàkkaarloo ak ñoom nag daal dinay jot. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wutali ci région bu Ziguinchor. Ñu fa nekk nag ay ndaw faree ci parti bi di APR, ñoom nag kontaanuñu benn yoon ci Macky Sall ak nguuram. La ñu daal di xam ne rek ne na Amadou Ba nag comme dafa war a ñëw niki semaine bi ñu dëtmal foofu ci diwaan bu Ziguinchor, ñoom jeune parti mouvance présidentielle bi nag di APR ne nañu nag kontaanuñu benn yoon. Bu ñu sukkandiku ci sunu nattangooy RFM joxe boobule xibaar, ndaw yooyu nag ñu ngay menacé bu baax, ne nañ nag kii di Amadou Ba bu ñu muytulee rek dinañ ko accueil boo xamante ne rek dootul ko fàtte benn yoon, ndax kii di Macky Sall nag depuis mu falu ci bopp nguur gi 2012 ba nega ni rek lijjantiwul leen, xoolu leen. Di kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.